Taxawal fa ñaari néeg yoo xam ne benn bi néegu xasida la, beneen beet néegu daluwaay la. Foofu mooy fi nga xam ne fa la liggéey ba toll. Te biñ ko xaymaa ci li nga xam ni moom fa jot a def ci wàllu koppar, toll na ci 2 millions ak lu topp. Loola ci ay weer la, yàggut biñ ko dooree. Beneen bi ci desit mooy keroog bi sëñ bi wootee ci àddiya ji ñu war a dajale tey jii, muy diir bu néew, ahlu xasida Touba Kajoor it bay na ci aw waaram, ndax mën naa ne amagul doole, dëkk yu néew ñoo ci bokk, waaye farlu nañ ba lum gàtt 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 am na lu ñu indi, donte ni nawuñu ko ndax dañuy soog a door, waaye Yàlla dimbali nañu ba indi nañ fi lenn ci ay xasaayit, indi fi lenn ci hadiya ak limu xasaayit yoo xam ni jàng nañ ko ci. Li ma bëgg a leeral foofu mooy képp koo xamante ni nii bokk nga ci tundu Kajoor. Tundu Kajoor buñ ko waxee yaatu na. Képp koo xam ni bokk nga ci, dama koy commencé ci ñi nga xam ne ñoo nekk Louga, ñi nekk Kébémer, ñi nekk Ngaay, fépp koo xam ne ci Kajoor la bokk, ñu ngi lay tàllal loxo, ñun waa ahlu xasida Touba Kajoor, ngir ñu ànd liggéeyal Sëriñ Touba ci xasida yi. Képp koo xam ne noppi na, ñu nit noppi nañ ngir ànd ak yow, ndax buñ xoolee jotaay bi, ànd liggéey mooy li nga xam ne mooy tax ñu am liñ bëgg, ndax mbooloo mooy doole. Benn pàcc rek su beroo di liggéey, keneen beroo di liggéey, mën naa sooxe, waaye buñ booloo luñ song dinañ ko mën a daan. Te loolu mooy li nga xam ne moom la sëñ bi santaane. Kon ñi ngi soññaat mbooloo mi ci fànn boobu, di leen soññaat ci ñi nga xam ne ñoo féetee Kajoor, ñi ñëw ñu ànd liggéeyal sëñ bi ci xasida yi. Ndax wax naa sànq ne suñ mébét liñ nam ma liggéey ci xasida yi mooy bépp dëkk boo xam ni bokk na ci ahlu xasida Touba Kajoor, ñu taxawal fa kërug Sëriñ Touba. Loolu nag Yàlla def na ci tawfeex, ñi ngi ci, ndax kër giñ ci jot a tàmbali am nañ yaakaar ni balay yàgg dinañ ko matal ngir jéem a taxawal geneen kër ci yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ko séq. Mu mel ne bu dee lu jëm ci ahlu xasida bi nga xam ne mooy diiwaan bu mag bi, kilifa yi leeral nañ li ci aju, kon du jar ñu cay sori, waaye dañ ñoon ab tënk rek ci li nga xam ni moo aju ci wàllu Kajoor ak li ko wër. Wax leen ne am na kuréel gun fa taxawal duppee ko ahlu xasida Touba Kajoor, di ci tàllal loxo nag képp koo xam ni bokk nga ci Kajoor, ñu bokk liggéey. Kon kàddu yaa ngi noonu, mu mel ni ndongali moo doon jotal kàddu yi rek, lott lool na ci jotal ko. Lu ci dëng ñu xam ne ci man mii la, waaye lu ci jub ñu xam ne ci ndimbalu suñu borom la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Mamor, jërëjëf, kàddu yi leer na naññ. Ay jàmbaar lan lool sax, muy waa ahlu xasida Touba Kajoor. Man xam naa ci dara bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, yàlla na leen.